Borom daaru nag, yaakaar naa wax ci moom mën nañoo jafe, mën nañoo yomb, mën nañoo jafe ci nit kuy wax ci maamam, ndax wax ci sa maam wala sa baay, Sëñ Abdou Xudoos daan wax ni yombut. Mën nañoo jafe ci fànn boobu, waaye mën nañoo yombit ñu wax ci borom daaru, ndax li ñuy wax ci moom itam duñ ko teg ci day sunu maam wala dañ di ab taalibeem. Li ñuy wax ci moom dañ koy wax mu nekk lu dëgg, loo luñ gëm, loo xam ni keneen kuñ ko waxoon ci moom itam tañ xam ko ci moom noonu lañ koy gëmee. Doy na ci borom Daaru Muxti rek ñu ne la sëriñ bee ko jàngal, moo ko yar, lu nekk ci moom moo ko ci def. Sëriñ bi waxal boppam, bindal boppam, lam yu faarix nii, lam yu xaalif nii, mësuñoo tàqale ko, mësuñoo wuute. Te suñ jataay bii li muy gàtt gàtt fi ñu toll, bu ñu fi yàggoon rek mën nañoo bañ a dëppoo ci xalaat yu baree bari. Ki nga xam nag daf laa yar, jàngal la ni mësuñoo wuute, mësuñoo wuute ci dara, kooku mooy maam Thierno Birahim. Bis bii nga xam ne ñu ngi koy dëgmal di ko ci fàttaliku, man damay wax ni bis boobu bu ñëwee, Sénégalais bu ne da cee war a jànge. Ci lan lañ koy fàttalikoo? Sëriñ bi dañ ko génne woon mu dem exil, mu woo maam Thierno bu ñëw, mu dénk ko njaboot gépp nag, kenn desut. Maam Thierno assuré ko intérim borom daaru la ko sëñ bi dénkoon, dara yàquwu ci, te lu mu ci waroon def def na ko ci. Nga xool 33 ans ñu bàyyee la responsabilité yu toll noonu, nga taxaw ko, la ca war lépp nga def ko ba ki la dénk ñu dellusiwaat. Ñun ñi ñëpp tey kenn ku ñu ne romb nga 50 ans, waxuma la ab dëkk, mais kër gu baax sax mënoo ko defar. Kon loolu day wane ni mag ñi ñoom seen objectif atteindre nañ ko. Même boo xoolee bi mu fi jógee tey, nga jël ki nga xam ne moo njëkkoon nekk xalifa borom daaru, muy sëñ Moda Balla, teg ci rakam sëñ Cheikh Awa Balla. Da ngay dem tey ñun la sëñ Moda Balla moo sañ ci Madina, moo sañ ci Sarsara, moo sañ ci Daaru Rahman, moo sañ ci Njaareem Yabal, ak xëy na yeneen dëkk yu ma xamut. Nga dem ñun la sëñ Cheikh Awa Balla moo sañ ci Daaru Wahab, moo sañ ci Daaru Minam, moo sañ ci Touba Rof ak yeneen dëkk ak yeneen dëkk. Nga dem ñun la sëñ Mahamadan moo newoon Koso, donte maam Thierno Birahima sañ ci Koso, mais moo ko fa dë. Ñun la sëñ Ousmane moo nekkoon ci Nkoli, maam Thierno ko fa dë. Ñun la sëñ Cheikh Khady moo nekkoon Yaara Dakar, xëy na jamono ye du woon mag ba fekkee borom daaru, mais sëñ Moda Balla moo ko wax mu ñëw sañ ci Yaara Dakar. Ñun la sëñ Abbas moo nekk Cameroun, ba dem ba Koumpentoum di fa liggéey. Kon nga xam ni même ñi nga xam ñoo gënoon tuuti ci ay doomam sax amoon nañ gis-gis boo xam ne roy nañ ko seeni mag, seeni mag royee ko seen waajur maam Thierno Birahim ci nangoo liggéey ak nangoo jaamu Yàlla. Kon daal màggalu Daaru Muxti gi nga xam ne ñoo ngi koy séentu tey ñaan Yàlla àgg ci jàmm ak salaam, bu ñëwee nañ ci jéem a royaale jikkoy borom daaru, parce que bis bi ñu koy màggal bisu cant la, bisu mbégte la. Ndax sëñ Fallou moo ne woon sëñ Moda Balla bis bi sëñ bi tukkee ba ñibbisi, gise bi mu njëkk a gisee borom Daaru Muxti, te gise boobu di gisu mbégte, na ngeen koy màggal ci bis boobu. Moo tax ngeen daa dégg na sëñ Abdou Xudoos nee na ku fi nekkal sëñ Tuubaa boo ne woon bis boobu changé leen ko, ñu changé ko, ndax bis ba ñu njëkkoon a jàpp di ko màggal bokkul ak bis boobu. Sëñ Fallou wax ñu changé ko, ñu changé ko. Keneen ku fi nekkaloon sëñ Tuubaa boo joxee ndigal ñu changé ko. Kon bis boobu ku ci ñëw nañ la xam ne maam Thierno mii as gor la woon, ku amoon personnalité, ku nangu woon a liggéey la, ku juboon la, ku soxlawul woon yëfi kenn la. Lañ ko dénkoon téye na ko ba mu ko war a delloo, delloo na ko. Même ñi nga xam ne sax ay nit yi àddina lañ sax, bis boobu dañ cee war a jàngale lan mooy responsabilité. Luñ la dénk ndax yaa ko moom, ndax moomoo ko, noo ko war a sàmmee, noo ko war a aare, ba ëllëgee booy rendre compte mën a joxe résultat yu baax yu rafet yoo xam ne àdduna bi dañ xam ni yow mission bi matal nga ko. Maam Thierno dafa matal mission. Doy na ci kan mooy maam Thierno Birahim, ñu ne la Kii ñuy wooteel bisam bii, gannaaw ko màggalu Tuuba, amul beneen bis boo xam ne ci yoonu murit gannaaw ko bu màggalu Daaru Muxti. Kan mooy maam Thierno Birahim? Ñu ne la dëkk bi mu dëkk ci Daaru Muxti, Sëñ Tuuba jox ko ndigal mu sanc ko, mu ne ko woon: "Thierno, demal toog fa, lu la fekkul dama ko amut." Benn dëkk bu ko ëpp ci Sénégal gi gannaaw Tuuba, ñu ne la nituk diine moo ko sanc, amut. Kan mooy maam Thierno Birahim? Ñu ne la région Louga bi mu dëkk, màggalu Daaru Muxti moo ci premier événement ci yoonu ci région de Louga. Kan mooy borom Daaru Muxti? Ñu ne la dëkk bi mu moom muy Daaru Muxti, région bi mu bokk gannaaw capital mooy dëkk bi ci ëpp. Kooku mooy borom Daaru Muxti. Sëñ Tuubaa sédd ko loo xam ni ñëpp la sédd, waaye Sëñ Tuubaa lim sédd maam Thierno, boo ko dee xool nii rek, li maam Thierno am kenn amu ko ci yoonu murit. Sëriñ bi ci bopp moo ko sédd lool. Ni may wax faral di wax toujours ni Sëriñ Tuubaa lim am dafa jaamu Yàlla ba sun borom sant ko, gërëm ko, jox ko lim ko jox. Mu jox ko ay bokkam yoo xam ne tam ay bokkam yëpp itam dañ ko nanguloon. Sëriñ Tuubaa menn mbokkam mu ko nangul woon amul. Man damay wax ne Sëriñ Tuubaa amul lenn lu mu doon maye. Kenn ku ci ne na nga ko jëfale noonu la la faye, waaye Sëriñ Tuubaa mayewul woon. Kenn ku ci ne na nga ko jëfale ak na xolam sedd ci yow, lu toll noonu nga am ci moom. Waaye amul kenn koo xam da ngaa nelaw ba yeew rek sëñ bi woo la ñëw ne la defar naa la. Déggaguma ko bokk, ku ko dégg na ma ko wax. Kon sëñ bi lu waaye am ci moom, ni nit ki jullit bi lu mu am ci suñu borom da koo wutal boppam ba am ko. Mag ñi nga xam ne noonu dañoo toppoon Sëñ Tuubaa, kenn ku ci ne loo ci am sëñ bi mayuloo ko, ñaanoo ko, da nga koo liggéeyal ba mérité ko mu jox la ko. Kooku mooy maam Thierno Birahim. Damay faral di wax ni toujours màggalu Daaru Muxti bu ñëwee njàngat mu rëy di ci am. Ku ñu dénk, ndax lañ ko dénk matal na ko wala mataliwu ko, sàmm na ko ndax sàmm ko. Maam Thierno, sëriñ bi dafa xam ni lii mu koy dénk mate na ko, mat na ko, dana ko man, sëñ bi soog koo jox. Ndax Sëñ Tuubaa du làmbatu. Su fekkoon ni Thierno, maam Thierno mënu ko woon, mënu woon a doxal mission bi gannaawam, du ko dénk. Kon sëñ bi ko tànn, taamu ko, dénk ko njaboot gépp nag. Waaw, njaboot gépp ci commandement maam Thierno Birahim lañ ñoo dox. Léegi nag jamono dafa soppeeku. Li mu soppeeku mooy changer histoire léegi dafa yomb. Histoire yu bari nu neex nit ñi lañ koy waxtaane, nu neex nit ñi ak ku neex nit ñi lañ koy féetale. Waaye maam Thierno moom mën na sëkk li mu doon, ndax koo xam ni bi la sa waajur di jébbal Sëriñ Tuubaa yoonu murit taxawagul woon, sa waajur wu ngeen bokk ne la jox naa la ko, moom bu yoonu murit amul woon taalibu Sëriñ Tuubaa lay doon, Sëriñ Tuubaa ko yilif. Kon loolu bokk na ci qualité yi maam Thierno Birahim. Bokk na ci maam Thierno Birahim itam ay qualité am sëñ bi def ko ci moom, mooy ku bari xam-xam la woon, te ñim jàngal firnde la ci. Ku jàngal sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ Momar Sey Lampo Njaambur ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, lépp loo xam ni lu jëmoon ci wàllu njàngale la, bu nekkul woon ci loo xam ne ku ko doon def moo la ko sant nga di ko def. Kon baax na ñuy fàttali histoire te di ko wax nam mu amee, ndax yokkal nit ki darajaam du tax mu ko darajaam yokk. Wax ci sa maam itam loo xam ni amut du tax ñëpp gëm ko, waaye liy dëgg moom boo ko waxee ñi xam danañ xam ne li nga wax dëgg la. Boo waxee ci sa maam loo xam ne yenuwul maanaa itam, même bu ko nit ñi weddiwul danañ xam ne li nga wax du dëgg. Te yaakaar naa jamono war naa toll foo xam ni nit ñi war nañoo weesu yu baree baree bare. Jamono laajatu ko, nañuy wax histoire ni mu demee, di ko nettalee ni mu demee. Ñi nga xam ne maanaam ëllëg ñoom ñoo koy nettali, bu ñuy nettali mën a nettaliwaat dëgg. Kon bu ñuy séntu màggalu Daaru Muxti, Ñu laaj ñu ci Maam Thierno Birahim, ñun de dañuy wax ni même bu fekkoon ni Maam Thierno Birahim du woon sunu sëriñ, la Sëñ Muntaxa waxoon ci at maa ngi toog, mu ne su fekkoon jamono yi Maam Thierno Birahim day dem muriti ji ko, waaye ñun bu ñu fekkoon jamono yi borom daaru dañ dem muriti ko. Même bu fekkoon sax du ñu roy ci moom sax diine ak dara sax, ak njàmbaaram ci àdduna rek ak nangoo liggéeyam, loolu rek jar na dem roy ko ci borom Daaru Musti. Kon nag damay wax ni ñun ñi nga xam ni Yàlla daf ñoo booleeg moom ci deret te sàkkuwuñ ko nag, ndax kenn ku ne fa ngay bokk suñ borom lay soob mu boole la fa, waaye amul benn doomu aadama boo xam ni da nga naan taamu naa bokk ci famille diw wala taamu naa juddoo nii, Yàlla lay soob rek mu boole la fa. Ndax Mbàkke gii tey boo demoon Fuuta gis fa ñu sant Mbàkke, ñoo xam ne tey bu ñu duggoon ci réew mi tey fu ñu leen santoo nga ne Mbàkke ñu xoolaat la. Kon loolu day wane ni Mbàkke yàgg na fi, mais tey fi mu àgg liggéey Sëñ Tuubaa ak baaxu Sëñ Tuubaa moo ñëw ci Mbàkke fekk fi Mbàkke nag. Sëñ Tuubaa andiwu fi Mbàkke, da ko fee fekk, waaye bi mu ñëwee nag la def ci biir Mbàkke loo xam ne tey foo taxaw bu ñu nee Mbàkke am nit ñu bët buñ la xoolee seen xel dem Sëñ Tuubaa. Kon ci baaxu Sëriñ Tuubaa ak Maam Thierno Birahim mi nga xam ne ñun moom la ñuy sagoo tam doy ñu sëkk nag, digganteem ak sëriñ bi na mu waroon a mel danay mel, moo tax li mu war a am lépp mu am ko. Kon bisam wala màggalu Daaru Musti warees na cee mën a jàngale njàngale moo xam ni même ku bokkul ci yoon wi sax, wala même ku bokkul ku dul jullit sax te di Sénégal wala nga di africain, war ngaa mën a am jikko yoo rey ci Maam Thierno. Jikko yooyu mooy lan? Lañ ko dénkoon sàmm na ko. Jikko yooyu mooy lan? Nangoo liggéey. Jikko yooyu mooy lan? Képp koo xam ne Sëñ Tuubaa bàyyi woon na ko fi bi matee jàng, jàngal na ko, bi mu waree toll ci liggéey fexe na ba mu liggéey moom ci boppam ne mu nekkoon liggéeykat boo xam ni yaakaar nañ ni bi muy dund lépp loo xam ne liggéey daana ko may ab jullit, borom daar loola liggéey may na ko. Kenn ku ne xam na ni li commencé Mbàkke Kajoor ba Belel fu fi nekk rek Maam Thierno ku fa dëkk Maam Thierno la dëkkal fa nga dëkk, moo la fa dël, moo la jox la ngay liggéeyee, la nga daa bàyyi yépp ci moom la daa jóge. Kon kooku mooy Maam Thierno Birahim. Yoon wi de Maam Thierno da cee liggéey loo xam ni kenn mënu koo xayma ba xam fu mu àgg. Kon mbiram nu mu mel rek ak fu mu àgg rek, liggéeyal bu mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ngërëm la moo feeñ ci Maam Thierno ba li ko Sëriñ Tuubaa defal amul fenn fu mu yem.